Mbokk yi, jaa ngeen jëf, asalaamaaleykum. Bismillah ci xibaar yi gën ca fës. Ñu ngay def lu ne ba waxtaan dal di am ndax front social, maanaam situation bi ci mim réew doy na waar ci bépp fan nag boo jël intersyndical secteur primaire ak intersyndical bu bool liggéeykatu collectivité territoriale. Daanaka seen ministère moo leen doon dalal tey ngir dal xool yan saafara lañ mën a am ba seen jafe-jafe mën a antu ba yenn yi mën fee jógee. Organisation yi ci wàllu collectivité territoriale fii ci Sénégal, mairie yi ak conseil départementaux, daanaka ñu ci ëpp dañoo daal di doggook association bu boole mairie fii ci Sénégal. Waaye nag réel di réseau bu boole élus locaux yi nag ne du lu ñu bëri di xalaat, maanaam du benn position, dañoo rek bëgg indi lu bees ci liggéey bi. Naka noonu dañuy waxtaanee lii di ménopause, maanaam jigéen ñi nga xam ne dañu dem ba duñu gisati mbaax, duñu mënati am doom, di nag loo xam ne dafay xaw a doy waar ci seen i dundin bañ fa yegsee, ndax sax ñu ci ëpp daanaka ba ci seen i borom kër dañ leen di xaw a beddi. Reportage ci biir xibaar yi bu Umu Kalsum li. Ba tey ci wàllu xibaar yi dina ci bokk li nga xam ne moom mooy liggéey bi nga xam ne Sadio Mané amal na ko, ñu ràññee ko ni ki démb ca Ballon d'Or ci àddina bi. Moom moo jël ñaareel ci classement bi. Moom nag di doomu Bambali, jot na prix Socrates, ràññee ko lool ci def social, tabax hôpital ak yeneen foofe nag ca dëkkam. Dégg ngeen ko sànq, li nga xam ne moom mooy ay CD ci sax loolee la ñu war a waxtaanee tey ci point de vue, ci gis-gis, xool fan la mën a jëm ci carrière am. Ñaari pàcc xibaar yi, yéenekaay yi, tàggat yaram ak xibaar yi biti réew, dañ ci ànd ak Georges ak Malal ci technique bi, Abdoulaye Diop, Yacine Pi moo fexe ci digital bi. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Dañ koy tàmbale retour de parquet. Ñii di ay ndaw bokk ci kuréel bu boole force vive foofe ca Tomboronkoto ca Kédougou, ñu tegoon loxo nag ci ab manifester bu ñu amaloon te kon autorisé wu ko. Ñoom nag daanaka dañoo amaat retour de parquet. Dañ fa doon manifester ba yàq fa juróom-ñaari bus. Ñu ngi jano ko ak procureur. Ñu wéyal xibaar ci rajo Futurs Médias gannaaw ba benn waxtu feggee 3 simili.
RFM, rajo askan wi.
Tey 18 ci weeru octobre, ñuy màggal bés bi nga xam nañ ko jagleel ménopause, di soxna yi daal bu ñu eggee fenn du ñu mën gisati mbaax, naka noone du ñu amati yëg-yëg, waaye tamit du ñu mënati am doom. Di nag étape wala pàcc bu doy waar ci seeni dund, ndax ñenn ñi sax daanaka ñi leen gën a jege dañ leen di xaw a beddi ba ci seeni borom kër. Li nag war na daal loole buñ fa eggee bokk na ci dañuy xaw a tàng, naka noone ñuy faral di sonn lool. Reportage Oumou Kalsoum li.
Xale bu ñu amul compréhension dëgg, ah, dinañ ne mère bi dafa dof.
Adja Maimouna Diop toll ci 50 at, ngi dëkki Medina. Ñu fekk ko ci ëttam bi muy bale ak i fomp këram gi. Mu nekk façon boo xamante ni ci lay occupé woo. Ndaw si duñu xamal ni mu ngi dund ménopause am bi te amoo ci benn jafe-jafe, waaye yenn saay ña mu dëkkal dañuy am jafe-jafe ngir comprendre ko. Borom këram sax moom it yooyu la jafe-jafe lay am.
Déjà da ngay énervé tout le temps, da ngay tàng, sa yaram day tàng, ngay ñaq, da ngay mel ni genre ku xaw a jaxasoo quoi. Ah, gis nga ni ma mel. Waaw, très bien. Waaw, préménopause moo gën a métti, métti na lool nag ba fi métti yem. Say tànk dinay métti, di nga feebar te doo xam lu la jot, sa articulation yi di bañ. Boo nekkul nag ak xale yu amul patience moom, da ngay daal di ràkkati ko rek dem sa yoon.
Assane Ba ñu fekk ko ci arrêt bus bi muy xaar taxeem ngir dem ci rendez-vous am bi. Waa ji duñu xamal ni def na 35 at yu mariage. Muy wax ne dem na ba comprendre ni soxnaam di dundee.
Ba mu toll foofu tamit dinañ am compréhension bi, parce que aussi ñun xam nañ lu mu demee, mais am na ñoo xam ne ménopause sax xamuñu mooy lan. Waaw, te du ñu gis conséquences yeeg yooyu daal, parce que sa soxna si boppam am na douleur yu muy yëg wala am na lu moo xam ne dafay am. Donc daf ko war a daf dañ ci war a mën a waxtaan, échanger, parce que mu nga nekkee sa jabar nga soxla ko, du la wuyu, mais nga am problème ak moom, fekk moom moo xam lu muy jot.
Ajuma Ndongo ngi dund ak yaayam ay at a ngi nii. Buñ sukkandikoo ci moom, dañu war a comprendre jigéen ñi ba noppi topp ci seen ay waaw.
Quel que soit effet yu muy def ci moom ak lépp, ñun ci ginnaawam la ñuy nekk rek. Mënuñu jël benn jëfam wala benn kàddoom ba pare waawoom ngay topp aussi. Waawu jàng lay doon, doo ko def rek malgré pare nga toog sa place yow. Bu ñu biréewul étape bi rek day am compréhension.
Journée mondiale bi ñu jagleel wàllu ménopause, ñu ngi koy màggal tey 18 ci weeru octobre. Jigéen ñi nga xamante ñoo toll ci état bu ménopause, lenn rek la ñuy laaj mooy ñu gën leen a jege, gën leen a comprendre, ba noppi bañ di leen wutaleek yeneen jigéen ñi.
Laata ñu fa sax yegg si la ñu tàmbale dund yenn yi mu doon stress ci ñoom.
Am na nag koo xam ne dafa xarañ ci wàllu médecine interne, mu koy leeral ne daal bu ñu fa yegsee sax mën na jël ay at, mën na yàgg lool ci boobule situation. Ci Sénégal nag daanaka duñ ko waxtaanee. Professeur Demba Diédhiou bu hôpital Abass Ndao ne daal faw ñuy gën di ñaax askan wi ci loolee. Ñu déglu ko ak Awa Mbaye.
Ménopause mooy ñeenteel phase ci dundum jigéen. Première phase bi mooy phase xale, deuxième phase bi mooy puberté, ñetteel phase bi mooy phase boo xam ne ci la jigéen ci mën a jur, ñeenteeli phase bi mooy ménopause. Ci ñeenteeli phase boobu nag dafa nekk phase boo xam ne jigéen ci lu muy sécrété, luy tax mu nekk jigéen, dafay wàññeeku lool. Wàññeeku bu muy wàññeeku loolu nag, boobu mooy entraîner réaction yooyu. Ci réaction yooyu nag am na ñuy waxee les signes de la préménopause, mooy nakari deret, yaram bi di tàng, fu mu dem di xuloo, muy irritable, ñàkk nelaw. Au-delà de ces signes yooyu lay sénégalais yi di gën a ràññee, parce que nit ki day changer jikko, am na loo xam ne ci yaramam loo xam ne da koy sentir, ween yi day jékki-jékki di rës, yaram bi di rës, forme bu mu amoon, forme jigéen yooyu yëpp da koy commencer di perdre. Donc jigéen bi nag bu amee changement yooyu nag, yooyu ñooy faral di entraîner surtout comportement boo xam ne dañ koy gis ci jigéen, mooy comportement ménopause. Signes yooyu du ñëpp a koy yëg, mais boo ko yëgee nekkul loo xam ne dalay topp ba faw. Mais yëg-yëg signes yooyu nag, comme lu ma waxee, am na ñu koy yëg, am na ñu ko dul yëg, am na koy yëg benn at, am na ñu koy yëg ba jusqu'à 5 ans. Donc loolu nag dafa laajte surtout ñun góor yi ñu koy xaar. De ce fait bu ñëwee mu bañ a nekk koo xam ne dafa changer jikko parce que da ko tey, déedéet, dafa nekk benn évolution naturelle boo xam ne day am ci jigéen, te góor yi war nañu mën a comprendre loolu pour problème bañ a am ci foyer.
Des ba tey ci soxna yi ak li ñu dund, point focal comité buy xeex lépp lu jëm ci fitnal soxna yi nag ak saxtu tànk ca région bu Kaolack, moom it mu ngi naqarlu faatub ab xale bu jigéen bu am 17 at ca commune bu Diya. Ndeye Diagne lay wuyoo. Li mu bëgg mooy yoon def liggéeyam, na ci dem ba jeex ngir yëf yi leer. Ñu déglu ko ci micro beeg suñu ne foofee ca Saloum, Abdoulaye Diassine Diallo.
Li xew fii ci Sénégal ces derniers temps dafa ëpp, mooy xale yi nga xam ne ak jigéen ñi nga xam ne dañ leen di jàpp, di leen séquestrer, di violer leen, sàkku leen, rey leen. Fii ci Kaolack, lu mel ni ñoom Kati Gueye, lu mel ni ñoom Abibatou Ly, lu mel ni ñoom Mbossé Thiam, lii ñëw tamit dooleeku ci, dafa ëpp. Li nga xam ne ñun gis nañ ko rek, li nga xam ne nit ñi dénoncé nañ ko, teg ci seen bët, moo tax comité de lutte bi nga xam ni dafa ànd ak organisation de femmes yépp, nga xam ni fii ci APROFES ñun ñooy point focal bi, ñun dañ koy ñaawlu bu baax, dañ koy ñaawlu bu baax, ndaxte mënuñu am benn arsenal juridique boo xam ne dañu condamné maanaam violence yooyu, ndaxte boo xoolee Convention pour l'élimination et la discrimination à l'égard des femmes dafa condamné violence yooyu. Ñun li ñu mën a def mooy gunge parents yi, ndaxte démb ñu nga fa woon. Yii bu amee, il faut une prise en charge holistique. War nañ ut ay psychologue yoo xam ne dañuy dalal parents yi. Comme que procureur yëg na ko, jël nañ xale bi ba ñu ne mi ngi ci kii hôpital Idrissa Pouye pour autopsie bi. Léegi organisation de femmes yépp ñu ngi taxaw pour que yoon def li ci war. Te yaakaar naa ni comme que commencé nañ ko te óolu nañ tamit suñu maanaam yoon, je pense que ni ñun dinañ taxaw ànd ak parents yi ba nga li ñu Yàlla may ñu am ko ci.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen
Ña ngi ko doon wax sànq ci bopp xibaar. Tey nag bëri na ay ndaje diggante ministères yi ak daal ñi ñu ŋànk ngir daal jàmm daal di am ci yenn yi. Ñu ubbi ko nag ci ay négociation diggante acteur secteur primaire, ministère bu fonction publique. Bëri na ay poñ di ay revendications yoo xam ne teg nañ ko ci table, waaye daal daanaka saafara mu ci waral nag ba ñu nekkoon grève, dañoo fas yéene delloo buum ca boy boy ga ba ñu am lu ñu bëgg. Omar Dramé bokk na ci cellule de communication yu bu yooyu la liggéeykat. Ñu déglu ko ak Rougayetou Sakho.
Ba ñu ñëwee ci rencontre bi, ñoom wax nañ ne gouvernement bi moo ko sàkku, parce que gis nañ ne grève bi vraiment mu ngi am benn impact socio-économique donc ci réew mi. Donc ñu ne véritablement donc ñoom lu leen président bi sant mooy ñu trouver solution. Léegi ci loolu nag donc proposé nañ semaine bi ñu nekk nii, avant muy jeex, dinañ woote benn commission technique boo xam ne donc dina penché wu ci situation bi. Léegi nag le mardi prochain donc dinañu retrouver waat ak ministre yu fi toogoon ak ministre des finances pour donner la position du gouvernement. Donc ñun nag, wax dëgg fa Yàlla, ja jëloon nañu kàddu, rappelé woon nañ leen donc indemnité interne, il n'en est pas question ñu supprimer ko, te suñu position loolu la. Léegi mardi prochain dinañu retrouver wu donc dégg la position du gouvernement comme ni ñu ko waxee.
Donc on espère que dinañ ñu wax lu leer, te lu leer loolu lenn du lenn lu dul ñu delloo ñu suñu indemnité intégralement. Donc loolu moom moo fi jotee soqeeku ci rencontre bi ñu def tey ak gouvernement bi nga xamoon, on le rappelle, amoon na juróomi ministre yoo xam ne sekkoon nañ ko.
Comité bu boole ay ministères yu bokk ci 17 dëkk ci ASECNA, xam ngeen ne fii ci Sénégal ak feneen ñu nga woon ca grève di aiguilleurs yi. Gannaaw nag waxtaan bi amoon démb ci grève bi ñu amaloon, ñoom ñoo ñee ak ay contrôleur ci wàllu jaww ji daal dañoo jël yenn ci ay résolution. Communiqué nag bi ñu amal tey, ki ñu ko doon jàngal di Koumba Sandiane Faye.
Comité bi ëmb mboolem ministre yi nekk ci ASECNA daal di ñaawlu ak yi nga xamante ne yenn ci contrôleur aérien yi defoon nañ ko, mooy grève bi ñu doon amal 23 jàpp 25 septembre, nga xamante ne dafa daal di impacté liaison bi yëpp. Ñoom nag di laaj ñooñee ñu daal di lever seen préavis yu yees yi ñu daal di dugal. Ñoom jëwriñ yi ñu jël ay dogal yu yees ngir garantie continuité service bi, wante it fixé yenn ci ay orientation, lépp rek ngir lépp mën a ñoŋ, waaye it cadre dialogue social bi mën a daal di mucc ayib foofee ca ASECNA ak activités yi fay am. Comité bi daal di jël dogalu reporter nouveau système de rémunération ni ko syndicalistes yi bëggee woon. Loolee la daal di demandé directeur général bi ak conseil d'administration bi ñu daal di ko amal. Naka noonu bëgg nañoo xool naka la ñuy def ba 11 points de revendication yi nga xamante ne dëxëñoon nañ ko ci accord bi ci discussion mois d'août bi ñu daal di génn, ñu xool nañ lañ koy doxalee. Waaye it yeneen points yi nga xamante ne bokku ci, ñu xool daal naka la ñuy waxee directeur général bi mu daal di koy dugal ci ordre du jour ci yeneen concertation yi ñam amal. Comité bi wax na it dañ daal di teg condition lépp lu war jëm ci wàllu koppar sax, moo xam indemnité yi nga xamante ne war nañ ko def jëm ci sécurité service public bi, lépp rek jëm ci personnel bi foofee ak activité communautaire yi nga xamante ne agence bi mu ngi ko daal di amal.
Koumba Sandiane Faye, syndicat bu boole aiguilleur ak contrôleur aérien ne daal gis na ne daal am na yoo xam ne am na avancement ci ñaari poñ ci seen revendication, waaye ñu ngay xaar fan la yëfi di mujjee ci yeneen i poñ yi. François Paul Gomis moom secrétaire général boobu la syndicat, ñu déglu ko.
Am na loo xamante ne satisfaire nañ, am na loo xam ne am na ci satisfaction, maanaam nouveau système de rémunération bi nga xamante ne janvier bi di ñëw lañ ko waroon a appliqué, dañ ko mujj dàq ba janvier 2024. Loolu déjà c'est une satisfaction. Beneen satisfaction bi ñu am mooy ne directeur général d'accord na ne dootul sanctionné ci kenn et sanction yi mu jot a def yëpp dina ko teggi. Donc loolu c'est déjà quelque chose. Maintenant am na point yoo xamante ne lu jëm ni suñu mel ni suñu prime ak ay reclassement ak yooyu moom amaguñ ci satisfaction. Voilà, donc ministre li ñoo wax ne dañ dem ci organe dialogue social bi ñu discuter ko ci li jëm ci point yooyu. Loolu nag bon, comme ñun dañoo ne woon ñoom la ñuy xaar, ñoom la ñuy déglu, ñu ñëw def seen réunion, nañu dem leen ci organe dialogue social discuter. Donc dinañ ko def, dañ leen déggalaat cette fois-ci nii ba xam lu muy jur.
Mu ngoog, benn waxtu teg na 14 simili fii ci rajo bi ngeen taamu, RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Nemmeeku tour bu Ousmane Sonko di amal foofe ca Mbour, moom it jiite parti PASTEF, dina nekk foofe ca Ngexoox, Sindia, Gandigal, Popenguine, Tenn Tubaab ak yeneen. Dinañ ci ñëwaat ñàkkul si kanam ak suñu la foofe di Ndeye Mati Dieng. Kuréel bu boole maire yi fii ci Sénégal di AMS nag xaw na am lu ko nakari tuuti gannaaw ba ab réseau juddoo di REEL, di réseau bu boole élus locaux yeeg fii ci Sénégal. Association bu boole maire yi nag dafa dal jàpp ne xëy na xeetu opposition la, waaye dama ngay xaar yi fi fan lay mujjee. REEL moom jàpp ne buñ ci gisee noonu dañoo rek teg boobu le réseau ngir daal fexe ba indi lu bees ci liggéey bi. Serigne Saliou Seck jot tataan yenn kaddu, moo xam AMS la wala REEL, ñu déglu ko.
Docteur Abdoul Aziz Mbodj mi yore wàllu jokkook jokkalante ci REEL di Réseau des élus locaux du Sénégal, lan moo tax ñu taxawal lu ne mel?
Mais association buy gunge, buy ut ay jumtukaay yu bees, buy ut ay xarala yu bees, buy ut en tout cas ndimbal boo xamante ne ni alors donc dina gunge bu baax a baax a baax a baax décentralisation ak mairie ak président département yi nga xam ne ñu ngi ci bokk. Donc mooy li nga xamante ne ni alors donc moom moo tax ñu créé ko. Ñu ubbi ko pour ñëpp nag, tëjuñ ko pour kenn, dañ ko ubbi pour ñëpp ñëpp ñëpp. Képp ku nekk élu au Sénégal, képp ku nekk maire, képp ku nekk président département, ubbi nañ le REEL pour yow. Donc nga ñëw en tout cas ñu réinventer la décentralisation ci Sénégal, ñu tëggaat décentralisation ci Sénégal.
Docteur Macoumba Diouf nekk maire bu commune bu Latmingué, nekkit président commission décentralisation ak point focal bu AMS ci question foncière yi, di ñaawlu kuréel gi ñi fare ci kujje gi taxawal ba noppi ne mi ngi xaar fan la ñuy mujjee.
Su ma sañoon loolu du am, ndax bokkul ci liy yokk dooley ña fa bokk muy REEL. Xëy na sax Ak ñi bokk ci ñun, li gënoon mooy ñu nekk benn, ndax amu ci nature association bokk ak nature AMS, nga xam ne ku nekk sa maire bopp nga, ku nekk président conseil départemental nga wala yu ni mel, kenn ci ñun yiliful sa morom. Àndu jàppalante, àndu jëriñante rek la ñu war a ànd. Kon maa ngi regretter le fait que ñoom ñu créé ko, waaye nag maa ngi jàpp ne xëy na bés a ngi ñëw gindi koo am ba loolu am, ndax loolu mooy doole yi collectivité territoriales yi.
Makumba Diouf prox ndollu ci di def bilan bu AMS.
Boo nee rek acte décentralisation ak jéego yu mu am ci Sénégal ba ñëpp di ko rafetlu, ba ci suñu mbokk réel yooyu, am na ci kuñ ci invité woon tey ci suba, maa ngi ko dégg, def naa c'est le trésorier adjoint, muy wax ni nangu na ni Sénégal école la, référence la en matière de décentralisation. Loolu AMS, ci bilan AMS la bokk, loolu nañ ci bàyyi xel.
Boobu fekk na Abdoul Aziz Mbodj moom di leeral ne réel ñëwul ngir kujje ak kenn.
Association bi ñu créé, ab association la rek boo xamante ni loi moo ko may, constitution maye ko. Ab association te association nag boo ko créé, état du Sénégal, réew mi moo koy nangu, parce que pour nga am sa reconnaissance, da nga dem déposer sa statut ak sa règlement au niveau du ministère de l'intérieur. Boo paree tamit, état ngay liggéey, la nga ko def ay notification. Ñu ngi xaar am ay subvention, lépp loo xamante ci état lay jóge, te jàpp nañ ne discrimination nag warta am ci réew mi. Donc en tout cas body bu nga xamante ni dañu jàpp ne association maire yële bokkuñ ci réew mi, duñ am li nga xam ne moom la ñu war a kii.
Assemblée générale ngir yeesalaat bureau bu Association des maires du Sénégal AMS, ñu jàppoon ko waaye ba tey amagul. Aliou Sall nag mënatu koo jiite ndax ne nekkatul maire.
Serigne Saliou Seck. Ñu woyal ndox mu set sell, loolu mooy dombu góor ca Tivaouane Peulh, ci quartier ñuy wax Bawol, Sam-Sam 1 ak yeneen. Askan wa feew nag daanaka dañuy yendoo wër ndox ba ci teen yi ndax pexe amul. Reportage Tivaouane Peulh, Aminata Ba.
Suzanne ak Mariama yaakaar dong ci bile teen ngir mën a am ndox. Ñi dëkkee ci quartier Bawol bu Tivaouane Peulh nekk ci njaaxare, am ndox nekk jafe-jafe bu mag ci ñoom.
Root bi daa métti trop, yenn saa 8 paan lay def, yenn saa 10, métti na trop.
Root bi day met, maa ngi rooti si teen bii de.
Waxtu yu njëkk ci bés bi, borne fontaine bi nga xamante ni Moussa moo ko yor di fees del ak ay nit, noonu itam lay mel ci ngoon gi. Ay paan, ay bidon ak yeneen daal di fay fees del, lépp nag ñu daal di koy rangale. Fatou di ñaawlu condition yi nga xamante ne moom la ñu dund.
Ndox mi de si biir kër yi fii la yem, affaire yi moo cher. Ah, day métti kay. Bidon 7 la si wa 5. Léegi su dee da ngaa am ay 10 butéel, xam nga loolu mënoo kaa roñ. Soo paree da ngay jël saret nga fay ko si. Léeg-léeg ñu wax la 1000 francs, léeg-léeg 800.
Yile soxna nag bàyyi ñu benn piste ngir daal di am ndox mu sell. Pompe yi itam dañ koy daal di fréquenté. Waaye nag notable quartier yi tooguñu, ñoom nag ñuy yëngatu ngir ut ay saafara. Ibrahima Diop di délégué de quartier bu Samsam 1 bu Tivaouane Peulh.
Boo rombee 4 bornes fontaine yi nekk fii ba 6, leneen yépp côté bi ba CM ba amul ndox. Foo nee dem nañ fa, bind nañ, wax nañ, toog nañu ak maire, kaas nañ, def nañ lépp, mais ba léegi dara mënul changer.
Ñi dëkkee Tivaouane Peulh di dund ci njaaxare ay at ak léegi, ñoom nag ñu tiit sax ngir seen wérgu yaram ndax ni ñu jëfandikoo ndoxu teen yi. Ñoom nag ñu gis ni autorité yi bàyyuñ leen xel. Fii ci Tivaouane Peulh ngir RFM, Aminata Ba.
Ñu waxaat ci li nga xam ne Sadio Mané am na ko ci ndam bi mu am démb, ndax mu ma jël ñaareel ci Ballon d'Or mondial bi, ñu sax jox ko raaya bu ñuy wax Socrates ci taxaw ci wàllu social ca Bambali. Moom yëf daanaka bettu leen, ndax xam nañ ne bu baax a baax Sadio Mané lam fa def, macha Allah, defar na fa lycée, juma, waaye tamit yeneen daal yoo xam ne dañ koy soxla, rawatina sax bu ay xew-xew diine amee. Bakary Konté.
Sadio Mané nekk deuxième Ballon d'Or mondial 2022. Moom nag nit la boo xamante ne dafa tàlli loolu. Loolu moo waral sax mu daal di gagné prix Socrates Ñanco. Moom nag def na fi ay réalisation yi bëri fii ci village natalam di Bambali. Armando Mané dëkk fii ci diwaanu Bambali.
Générosité de Sadio Mané. Sadio Mané, lu mu nekk di def ci Bambali, en tout cas ñëpp ñoo ko gis. Dafa tabax benn lycée, dafa tabax benn hôpital et puis tabax na benn station d'essence, moom en collaboration ak Sonatel. Sadio Mané en tout cas indi na Bambali benn antenne 4G.
Boo jógee nag ci réalisation bi, moom day génnee xaalis bi takku di ko maye ci korité, ci tabaski ak tamit ay gamo yi ñuy amal fii ci diwaan bi.
Pratiquement chaque cérémonie de Gamou, moom day joxe en tout cas enveloppe ci mosquée Bambali. Et tabaski bu jotee nag, tabaski Wala Korité parfois day contribuer ci ménage Bambali yu bëri. En tout cas daf leen dimbali ci seen en tout cas dund. Donc looloo tax franchement ñun yëpp ñun dañuy continuer rek di ñaan.
Jeunesse bu Bambali di ne ñi ngi préparé benn sargal bu mag. Mamadou Mané mooy président ndaw yi nekk fii ci Bambali.
Donc vraiment mu ngi accompagner meilleurs élèves yi, di leen jox ay ordinateur, ay prix de récompense, voilà, pour encourager leen si njàng bi. Vraiment loolu mbégte la. Donc Sadio moom, donc ñu ngi koy ñaanal. Bambali, jeunesse Bambali mu ngi waajal vraiment benn sargal bu mag si turam. Donc vraiment lu mu mérité la, lu mu mérité la. Donc vraiment amuñu dara lu dul ñaanal.
Ñi jege loolu Sadio Mané ñi ne tamit dina tabax benn stade bu bees. Loolu nag pour mu mën a faciliter ñu mën a détecter yeneen nouveau talent. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Ñu wutali Guinée, opposant bi di Cellou Baldé dañ ko teg loxo.
Ñu ngi ko teg loxo démb ca Conakry. Partem di ñaawlu niñ ko defee, ndax nee na nag ab kidnapping la, te fi ñu ko jëmale, fi ñu ko yóbbu, kenn xamu ko ba jamono ji. Sabel Olivia Diagne.
Cellou Baldé nekkoon député, moo nekk représentant région bu Labé ca Union des forces démocratiques bu Guinée, te nekk kuréel boo xam ne ki fa nekkoon Cellou Dalein Diallo moo ko jiite. Parti bi di ñaawlu liñ ko kidnappé ba noppi teg loxo ci lu jarul yoon. Ñu ne respecté wuñu àq ak yelleefam, ba noppi dañoo salfaañe li code procédure pénale bi wax. Cellou Baldé, ñaari pick-up gendarmerie ñoo ko jël si te yóbbu ko fu kenn xamul. Parti bi mu bokk di sàkku ñu bàyyi ko ci lu mu gën a gaaw, waaye gendarmerie waxagu ci dara lu leer.
Georges, ki jiite Front Polisario ma nga ca Afrique du Sud.
Moom ma nga Afrique du Sud, moom Brahim Ghali, ñu koy dalal ci ab tukki ba nemeku, visite d'État. Cyril Ramaphosa dalal ko. Visite bi nag am jamono ji nga xamante ne Conseil de sécurité bu mbootaayu xeet yi fas yéene amal ci weer gii nii ay ndaje yu bëri yi nga xamante ne koo jëmale ci Sahara occidental yi nga xamante ne Pretoria nee na daal day gën a dëgëral position ba mu ca am ca di diwaan googee nga xamante ne waa mbootaayu xeet yi dañ ko jàppee ni ab territoire non autonome. Ca Côte d'Ivoire moom, ki nga xamante ne moo di Laurent Gbagbo dana doon candidat ci élection présidentielle bi fas yéene am ci atub 2025 foofu ca Côte d'Ivoire. Ñi ko xam ne nag moo di partem bii di Parti des peuples africains Côte d'Ivoire. Démb lañ doon magal seeni anniversaire bu njëkk, ndax parti bi am na 12 weer, maanaam am na at tey jii nii. Gouvernement bu Côte d'Ivoire moom def ay observation ci rapport bi nga xamante ne rapport secrétaire général des Nations Unies la ci Mali, te mu koy génne saa su ne 3 weer bu jotee. Document bi nag ñu fas yéene ko yóbbu tey ci suba ci kanamu Conseil de sécurité bu mbootaayu xeet yi, Conseil de sécurité bu l'ONU. Waaye ñoom waa Mali dañoo jàpp ne document bi daal, rapport bi tëddewul njaaxaanaay, amul benn objectivité. Jeexale kook Russie ak crash bi nga xamante ne moo fa am ca dëkk bi di Leïsk. 13 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan. Kilifa yi Russie ne arrêté nañ sax lii di recherche yi. Avion bi nag dafa daanu ci ab quartier boobee, tax sax ba ab incendie bu mag, maanaam ab lakk bu mag am ca immeuble ca dëkk ba, te dëkk boobu muy nekk ci weeru ko wetu mer d'Azov, jegeen toog Ukraine.
Jaajëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Dalal Diagne Malal, Malal, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, imam.
Dañuy waxaat Ballon d'Or bi nga xam ne Sadio Mané moo ci jël ñaareelu place ba. Ñii nag doon voté ngir Afrique, dañoo jàppale Afrique de.
Danoo fippu gannaaw ci bee ay kilifa yu wàllu yore footballu tubal tugal ya doon xaxar ak a wax ñu ñaaw football yi africain ak footballeur africain ak sunu Coupe d'Afrique des Nations ji, di ko tuutal ak doyadal. Loolu moo tax gaa yee fippu. Fippu googu nag moo jur taxawaayu Sadio Mané ci lim gi mu toog ak fi mu toogee. Abdoulaye Diouf Baar nekk ku ñuy liggéeyal, muy toppatoo football bi ca Europe te itam di ko gëstu, moom def na jàngat gu ni mel.
Africain ci podiumu Ballon d'Or France Football ak Sadio Mané bi jël ñaareelu place bi ci ginnaaw Karim Benzema, après bi ko George Weah bi nga xam ne benn africain moo ko gagné en 1995. Mais man li ma jàpp mooy wax yu ñaaw yi nga xam ne yenn dirigeants yi ak coach européens yi doon nañ ko wax ci Coupe d'Afrique bi, ak ci football africain. Loolu tax na ñi nga xam ne ñoo doon voté Afrique doon benn votel Sadio Mané. Loolu sax mën nañu jàpp ne lu jox valeur, dañu doon voté pour jox valeur Coupe d'Afrique bi, ndax Sadio Mané moo gagné Coupe d'Afrique. Bu fekkoon ne performance yi nga xam ne ay ci club yi kese la en Europe, kon Sadio Mané troisième place bi ak ñetteel bi place bi du ci raw Lewandowski ak Kevin De Bruyne, ndax ñoom bu boobaa ñoom ñi nga xam ne européens yi la ak yeneen continent yi, ñaar ñooñu la ñuy voté. Yoon bi moom gis nañ ne Afrique ànd nañ pour défendre li ñu moom, pour tamit défendre seeni doom, votel Sadio Mané sans wax ju bari.
Ñii ña nga ca Mozambique, mooy gaynde yi football si boori géej gi ñu bétuppe ko bi si soccer. Dañu war a def foofa ci wàllu Coupe d'Afrique bi tàmbali fii ak 2 ci fan. Soda Thiam jot naa leen yiddu ci Ndakaar gi mu toog ba xam naka la ñu yeggee ak naka la ñu toogee foofee ca Mozambique.
Équipe nationale bu beach soccer nag daal dinay agsi si jàmm ca terre mozambicaine, gannaaw ba ñu defee ab voyage boo xamante ni yàgg na lool ba ëpp sax 24 heures, bu ñu sukkandikoo ci capitaine bi di Alseyni Ndiaye.
Voyage bu gudd gudd, donc jóge nañu Dakar def Bamako, jóge Bamako def Addis Abeba, jóge Addis Abeba def Johannesburg, jóge Johannesburg def Vilanculos. Donc def nañ 28 waxtu donc si voyage bi. Mais alhamdulilah, comme yegse nañ si jàmm, donc li si des mooy jéem a profiter récupérer pour baax, pour digérer fatigue bi, pour mën a gën a mën a préparer suñu compétition.
Bërëb ga nga xam ne moo war a dalal jongante gi nag, mën nañoo wax ni lépp yembagul, bu ñu sukkandikoo ba tey ci portier équipe nationale bu Sénégal bi.
Stade bi presque mën naa ne pare na, li si des bareetul, ngaa ngi continuer di def travaux yi. Donc xam naa di si compétition bi di commencer ajuma lépp dina pare, incha Allahu rabbi.
Juróom-ñaari équipe nag ñoom ñoo war a amal gi la jongante, gannaaw ba ci Nigéria daal di génnee. Waaye bu ñu sukkandikoo ci Alseyni Ndiaye, daanaka équipe yëpp teew nañ.
Équipe yëpp ñëw nañ, donc Malawi rek moo des, moo ñëwagul. Donc organisateurs yi ñu ngi ci waxaat sénégalais yi rek ñu continuer di ñu ñaanal comme ni ñu ko daan defee, ñu ñaanal ñu Yàlla ñu dugg ci compétition bi ci bismillahi rahmaani rahim, génnee ci alhamdulilahi rabbil alamin, que bu ñu ñibbisee Sénégal, incha Allahu rabbi, ñu ëndaale coupe bi. Waaw, comme niñ koy waxee rek ak suñu slogan, man ko wuti ndam li, waaw, maafe balaa neex saf dege.
Gayndey football de sable gi nag ñoom daal dinañuy amal seen tàggatu gu njëkk foofee ca Vilanculos niki talaata ji ci suba. Alseyni Ndiaye ak i ñooñam nag am yaakaar bu baax gis seen mbëbët ontu.
Moo la nee ni ànd balaa neex saf dege.
Maafe, maafe.
Dege la wax de.
Maafe balaa mu neex de saf dege.
Waaw, non, moom ànd la wax.
Waaw, loolu mooy seen bàkku ñoom. Mu lañ leen di bàkkee, maafe balaa neex saf dege.
Saf dege.
Waaw.
Waaw, dege de mooy lépp moom. Ci maafe. Ñu woyal basketball. AS Douane moom li mu bëgg mooy gën a am taxawaay bu ñu ràññee ci basketball Africa League.
Loolu gaa yi ngi koy waaj gannaaw ci ba nu jëlee championnat Sénégal bi, daal di nañu nag wax seen i mbagg ne ñoom waa douane yëpp daal di fas yéene def seen loxo seen jiba ngir am équipe bu tax ñuy wax équipe bu mën kattan, am kattan te mën leen a teewal ci ni ñu ko bëggee ci googale jongante. Président équipe ba di colonel Cheikh Ahmed Tidiane Diop jot naa jox ak RFM xayma bilan bi ci saison ren ji, waaye itam wax nañu nam duggee ci baalub dëwën ci.
Ndam li nag metti woon na parce que saison bi dafa gudd te ñun perte nañu presque ay joueurs cadres yu bëri, yu mat juróom-ñaari joueurs perte nañ ko ci saison bi. Ba mën naa jël sax exemple moo fay quitté nañu en fin de saison, dañu bàyyi ba fin de saison mu am contrat en France, après dem. C'est tout le mal qu'on lui souhaite parce que en tout cas saison bi metti woon na trop, mais daal Yàlla defal nañu sutura, defal nañu ndam ba gagné nañ ko.
Léegi gagné bi daf leen di delloo si bal bi. Saison bu njëkk bi demoon ngeen am quart de finale bii, da ngeen ci demaat. Lan mooy ambition yi ak naka ngeen koy waajale?
Waaw, bal bi demoon nañ ci saison bee passé et xam nañ ne suñu participation foofu tamit nekkul woon participation boo xam ne duñu ne baaxul. Je pense que bu dee équipe bu ndaw la doog a dem ci compétition majeure bu mag noonu, dem nga dem ba quart de finale, c'est quelque chose quand même. Donc léegi ren moom am nañu temps parce que bal bi mois de mars la, am nañu possibilité dem xooli ay joueurs. Am na tournoi boo war a am Abidjan, am na tournoi boo war a am États-Unis. Yooyu yëpp staff technique bi dina déplacé wu dem xool foofu joueurs yi nga xam ne dinañ mën a wax ak ñoom pour jël leen pour bal bi. Mais tamit sax weesu nañu baal bi, dañu bëgg sax équipe, suñu équipe bi, bu du mën a am ay étrangers yoo xam ne dañuy ñëw dugg ci biir équipe bi sax jouer championnat local, dinañ ko def parce que il faut nous relever niveau basket Sénégal, parce que toll nañu foo xam ne baal bi balaa nga fay dem il faut nga préparer wu en avance, c'est-à-dire am équipe boo xam ne dina tourner ci championnat bi, joueurs yi dina am cohésion ensemble pour que léegi bu ñuy dem bal, renfort bi ñuy def tuuti renfort rek la ñuy def pour mën a am foofu équipe bu mag a mag bu mën a rivaliser rek Équipe yu mag, parce que Sénégal vraiment dañu dellu ginnaaw.
Allahu akbar, tubarkalla. Kon teel a yeew bi, xam nga daf may indil ay jafe-jafe, te fii boo xëyee doom café goo naan, Abdoulaye Diop moo fi ne di la indil ay fitna.
Wul Yacine, jaajëf Malal Diagne Junior.
Ok.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Dakar ba Bambali, Sénégal ba France, Sadio Mané la ñuy waxtaane diggante démb ak tey. Tey jii tamit yéen kaay nu xëyandool, ñoom ñëpp xëy di ko waxtaane. L'Observateur ne Ballon d'Or 2022, Sadio Mané moo jël deuxième place ba, topp ci Karim Benzema. Nekk raaya goo xam ne journal Groupe Futurs Médias bi nee na waxuma la Sénégal waaye déndu Afrique gëj na noo am football kat bu yéeg ca podium ba ca atum 1995. Ci 2022 bi, doomu réewum Sénégal bi di Sadio Mané si gilaate déndu Afrique. L'Observateur ne aw turam gën naa tàbbi ci taarix te yamul foofu, ndax nag da cee boole jël prix Socrates, nekk raaya goo xam ne li ko ko may moo di social ga muy def ca Bambali ga mu fekk baax, daanaka lépp la leen tabaxal. Lii tax Madi Touré, El Hadji Ousseynou Diouf ak Ferdinand Coly maase ne Sadio Mané jàmbaar dëgg la. Record yéene kaay ne turu Sadio Mané gën naa dugg ci taarixu football. At mi dégg na fi daali ay yoon yoon, waaye démb dalinkoor la dégg jaar ci tànki George Weah ba noppi trophée Socrates mu nekk ki ko njëkk a jël ci déndu Afrique ndax social bi muy def. Les Échos ne jëfam ca Bambali ga mu fekk baax moo ko ko may. Yemul foofu, ndax moo topp ci Benzema, jiitu ñi ci des ñëpp sànni karawaas, daan leen jël bu kenn dul waxati, muy De Bruyne, Lewandowski, Haaland, Cristiano Ronaldo ba ci Mbappé. Ñi ñëpp ay football kat lan yoo xam ne si àdduna bépp ràññee na leen, waaye Sadio Mané moo leen roppi, raw leen ba noppi dàq leen a football. Stade yéene kaay ne Benzema itam mérité na lool li mu jël, moom it nekk héros, waaye Sadio Mané aw turam gën naa yëkkatiku ci footballu àdduna bi. Si du Quotidien moo topp ci Karim Benzema, jël ñaareelu place, boole ci jëlaale prix Socrates. Bés bi la journée gaynde dëgg mooy Sadio Mané. 27 at gannaaw ba tax na ba déndu Afrique yéegaat ci podium bu ni mel, lii tax mu nekk Ballon d'Or au cœur. Le Soleil national ne Sadio Mané national, aw turam dootul fay ndax tàbbi na ci taarix ba faaw. Vox Populi ne monde bi gën nañoo xam kan mooy Sadio Mané. Finance mondiale bi itam bari na yéen kaay yu nu xëyandool yu xëy di ci wax. Lii Quotidien la ca Sénégal bëgg ba wax ko FMI ak Banque mondiale moo di ñu xoolaat li nu war la ko ñoom ak taxawaay bi ci déndu Afrique war a am. Journal L'Info ne plaidoyer bu am solo la ci Mamadou Moustapha Ba mi ministre bi yore wàllu budget ak finance ci nguurug Sénégal def. Vox Populi ne Mamadou Moustapha Ba kay dafa jaay dëgg réew mi ba noppi wane taxawaayam bu am solo bi mu am ci wàllu koom, wàllu politique. Ousmane Sonko ngi wéyal nemmeeku tuuram. Le Quotidien tax jamono ji mbuur ga mu nekk nekk ci tension. Le mandat ne nguur gi ni muy dale ci kaw ku jéggi ëpp na. Le Témoin ne Ousmane Sonko nemmeeku tuur bi muy def la ko gaay yi tegal ci takk der jéggi na dayo, te nag yéenekaay bi nee na jaru ko ci doomu réew mi boo xam ne dafa jóg ngir nemmeeku askanam. Direct News moom professeur Ngouda Mboup la xëy di nemmeeku. Yéenekaay bi ne waa ji ndekete la mu daan wax dara la ci gëmul. Journal bi ne dañ ko ràññee woon ci analyse yu am solo yu mu doon def, ñëpp demoon ba naan professeur bi dafa tëddee njaaxaanaay, nekkit koo xam ne da doon dal lool ci kaw nguur gi fi nekk. Fekk booba bu pënd bi wuree yuuxu dina jib fun ko foogewul, ndax professeur Ngouda Mboup Ousmane Sonko la àndal, nekkit loo xam ne masu koo nangu, ndax préfet yi nekk ci réewum Sénégal fitna yi am ci réew mi war na noo nangu muy jaar ci ñoom. Sud Quotidien seen taxawaay ci manifestation yi nu dëkkee tere ak ni ni dugale seen loxo ci langue politique gi lu nu war a bàyyi la. Le Vrai Journal ne ñi ànd ak président Macky Sall bàyyeegu nu waxi troisième mandat bi, ndax ñi yéenekaay bi duppee ay faucon, muy Cheikh Oumar Anne, Aïda Ndiongue, Racine Talla, Cheikh Kanté, Mame Mbaye Niang ba ci Aïssata Tall Sall, ñii le journal bi jàpp ne ñoo nar a taxaw ngir layal troisième mandat bi ak ne faaw seen njiit di président Macky Sall samp ndëndëm ci élection présidentielle yu atum 2024. Tribune yéenekaay mel ni ko naan laataa loolu moom président Macky Sall na lijjanti digganteem ak Aminata Touré ak Abdoulaye Diouf Sarr. Walf Quotidien ne gannaaw Mimi ak Mary Teuw Niane, Abdoulaye Diouf Sarr moom it fippu na. Aji Caare Jaw mën a gut a fippu ci digganteem ak Kaliphone. Les Échos yéenekaay ne gannaaw bi mu fexee ba nu tëj Kaliphone, jamono ji ndaw si ci boppam moom la procureur teg bët, te it kaso moo koy yootu, kaso giirug dund mooy yootu waa ji nekk ci Libération yéenekaay. Journal bi ne mbir mi ca guréel ga ca Matam la xewe. Xale bu jigéen bu ay atam toll ci 19 moom la boroom këram dóor balu fital ndax ne ndaw si da ko ñaan baat.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Ñu tàmbale waxtaan wi gis-gis, waxtaan nag kii di Sadio Mané, nekk ñaareelu meilleur joueur ci àddina bi. Waaye nag fan la ñu war a mën a jëm ba gën a waajal mondialu Qatar 2022 gannaaw raaya googe? Ñu ngi ci ligne bi ak Talla Fall, membre fondateur bu Génération Foot, yor ko tamit communication ak marketing. Seen Talla Fall, maa ngi lay ziar.
Maa ngi leen di delloo ziar.
Jërëjëf Abdoulaye Diop. Bu dee keneen ki yegg seegul, Di Pape Lamine Ndour, di taskatu xibaar foofee ca Walf Quotidien. Nañ ko tàmbaleeg Talla Fall. Gis nga li nga xam ne moo daal di am démb, di raay bi nga xam ne Sadio Mané am na ko, waaye beneen laaj bi kay mooy yan perspective la ñu war a am ngir mondial Qatar 2022?
Waaw, mais xam nga, kontaan ci titre bi nga xam ne moom la am démb kii di Sadio Mané. Parce que doon na loo xam ne yàgg nañ ko séntu, parce que boo xoolee trajectoire bi mu jël boobook léegi, ku nekk double ballon d'or ba pare nekkoon quatrième ci boobu, raté de peu podium bi nga xam ne moom moo passé. Donc bii mu daal di ñëw nekk deuxième, ça veut dire que quelque part moom ci boppam dafa évoluer. Donc nag nit bu fekkee ne nag da nga toll foofu, donc daf lay wóor ne tey da nga jot a liggéey, te liggéey moo la may loolu. Donc liggéey boobu nag moom la ñëpp war a mën a def, parce que liggéey rek mooy mujj. Donc voilà, parce que tey pour que Sadio mën a am, il fallait que mu am aussi tamit fu mu jaar. Fan la jaar? Muy Génération Foot. Génération Foot tey boo xoolee ci liggéey génnee na ñeneen ñu tolloowul ak xëy na peut-être Sadio, ku mel ni Ismaïla Sarr, ku mel ni Pape Matar Sarr, ku mel ni Habib Diallo. Mais tey centre yi boo xoolee ñu mel ni Jàmbaar, ñoom it dañuy liggéey. Boo xoolee Dakar Sacré-Cœur, boo xoolee Darou Salaam et tant d'autres yoo xam ne tey ay centre de formation lañu yu nekk Sénégal, yoo xam ne dañuy liggéey ci petite catégorie.
Mais bu ñëwaatee ci li nga xam ne am na, maanaam sacre bi, gannaaw loolee wàccaay yi tey, parce que coupe du monde soreetul, ban dayoo la sacre bi war a mun a am, ndax mën na peser ci wàccaay yi jëm coupe du monde 2022 ca Qatar?
Ah mais loolu dafay tax joueurs yi nga xam ne ñoo nekk tey ci biir équipe nationale bi dañuy gën a gëm seen bopp. Parce que dañ naan ñun ki nga xam ne ñi ngi joué ak moom depuis 2012 pour ñenn ñi, ku mel ni Idrissa Gana Gueye, ku mel ni Cheikhou Kouyaté, ku mel ni Saliou Ciss, tey fi mu toog dina ne mais man kii ñoo joué ndoo Jeux olympiques 2012 à Londres ak équipe boobu nga xam ne Karim Sega Diouf moo ko jiite woon. Boobook léegi ñi ngi ànd ak moom di liggéey. Donc ñoom seen bopp bu ñu yeggee ba coupe du monde, gis ne tey bu ñu nee Neymar, wax Messi, wax nañu Sadio Mané, bu ñu nee Cristiano Ronaldo, dinañ fa teg Sadio Mané. Ku mënti doon ci ñi nga xam ne tey ñoom ñooy les leaders du football mondial, xam nga, donc da nga naan Sadio Mané ñun moom la ñu am. Donc loolu sentiment de fierté la et sentiment de motivation la pour tous les joueurs qui sont aujourd'hui en équipe nationale.
Très bien, maa ñëwaat ci yow. Pape Lamine Ndour mu ngi en ligne. Pape Lamine Ndour, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Journaliste nga ca Walf Quotidien. Dégg nga li nga xam ne Talla Fall wax na ko, maanaam sacre bi nga xam ne Sadio Mané am na ko, ballon d'or, waaye wàccaay ci coupe du monde nga xam ne soreetul, novembre la, soreetul, ndax jàpp nga ne loolee dina peser ci wàccaayu coupe du monde, ndax dina peser tamit ci yenn équipe bi, maanaam ñàkkul na aussi képp ku am Sénégal di nga xalaat Sadio Mané ak ñi mu newal ak ñi mu nekkal ci équipe bi?
Waaw, Sadio, consécration bi mooy nu ko Talla waxee, da koy yokk jom, yokk ko pas-pas, parce que bu xale bi bu ñu ko xamee ba léegi, bu mu nekkee professionnel 2012 ba léegi, da ngay xool trajectoire am rek. Sadio fan la jógee? National, après national Ligue 2, Ligue 2 Autriche, Autriche Angleterre, Angleterre, aujourd'hui mu ñëw Bayern. Lu ko may nag mooy liggéey, parce que joueurs yu bëri tey am na fu ñuy toll ci seen carrière, dañuy nekk ci lu tubaab di wax seen confort ba du ñu persévérer, du ñu jéem a avancer. Mais Sadio, dañu gis ne joueur boo xam ne la, chaque année il s'améliore, chaque saison il s'améliore. Loolu responsabilité individuelle la d'abord. Maa ngi ko doon rappeler léegi ci version française bi. Sadio bu mu jógee Autriche ñëw Angleterre, dafa gis ne ñaari football yi dafa uutee. Angleterre mu am intensité bu extraordinaire, mu xam ne am na lu ko manqué. Lu ko manqué woon mooy lan? Mooy musculation de plus. Dafa investir plus de 50 millions
Ak rigueur bi surtout.
Investir salle de musculation chez lui, di def ay entraînement supplémentaire am. Loolu day wan ne joueur bi kon xam na fu mu bëgg a Yegg.
jëm.
Te tey Yàlla def na tey.
Mais li nga wax nii ñu bëri xamuñu ko woon ne nga dafa investir rien que pour musculation, parce que xam na lu ko doon xaar foofu ci Angleterre, lu am solo la.
Pour renforcer sa musculature, la musculature, pour renforcer son physique. Sadio dafa investir sur une salle de musculation ultra moderne pour pouvoir atteindre ses objectifs de musculation et répondre aux défis physiques de la Première Ligue.
Ndax tam warul doon xeetu défi ngi ñeneen yeneen joueurs yi ci Sénégal? Naam sax du ma ne defuñu ko, xam naa ne ñoo ngi ci.
Waaw, joueurs yi bëri, man après Sadio Mané, acte boobu laa gis joueurs yi bëri après commencé di am salle de musculation personnelle chez eux. Mais au début il y avait que Sadio Mané. Man ci sama xalaat bu lu ma jot a gis ci sama carrière.
Moom laa gisoon mu investir loolu noonu en tant que footballeur. Tey loolu noonu dafa tirer beaucoup de ses coéquipiers également à s'investir dans ce domaine-là. Tey gis nañu Sadio fu mu jógee ak fu mu yegg si. El Hadj Diouf lañ fi amoon naam. Après El Hadj Diouf, toog nañu lu yàgg, amoon nañu ay footballeurs yu talentueux nag, mais mosuñu woon am benn joueur boo xam ne tey atteindre na le niveau de Sadio Mané. Double ballon d'or, meilleur buteur en Angleterre, vainqueur de la Ligue des champions, vainqueur de la FA Cup.
Amagul Sénégal, amagul Sénégal.
Au ballon d'or, loo xam ne amatul woon Afrique depuis 95.
Ndax
Ça veut dire que la performance de Sadio Mané là aujourd'hui, c'est une performance à saluer, non pas pour le Sénégal, mais pour tout un continent.
Alors Talla Fall, dégg nga li nga xam ne Pape Lamine wax na ko, maanaam li Sadio Mané investir pour boppam waaye tamit pour carrière am. Ndax tey jàpp nga ne ku mel ni Sadio Mané, day bi mu am, ndax dina yombat Sénégal, maanaam nga amaat ku mel ni moom wala ñu mel ni moom, ndax dina jafe?
Non, du jafe, parce que xam nga lu tax du jafe? Léegi boo amee royukaay, xam nga yow boo nekkee ci sa kër, sa njaboot, yow yaay doon seen royukaay. Tey Sadio Mané dafa njaboote xale yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw yëpp, mu leen di pousser. Rien que lii Lamine Ndour wax léegi, dafa doon loo xam ne Sadio bu weesoo investissement bi mu def ci salle de musculation këram, mais Sadio dafa am ku koy toggal. Diététicien koo xam ne li muy lekk koo ko koy xoolal, lii nga war a lekk, lii ngay lekk. Heure bii nga war a tëdd.
Do Lamine, doguma la, am na ku ma sax xam ku ne carrément Sadio Mané du naan ay jus, lu dul ndox du ko naan.
Non, diététicien moo lay seetal li ngay lekk, li ngay naan. Loolu diététique. Noonu kooku nit moo la ciy topp. Moom lay defal sa menu. Lii nga war a lekk, lii nga war a naan. Pour te
Mooy hygiène de vie bu baax surtout.
Hygiène alimentaire. Hygiène alimentaire nit daf ko war a am. Parce que munoo di lekk lu gras, di lekk yàpp guddi tout le temps, ba pare te doo am yenn problème musculaire. Loolu amul. Saa yoo ko gisee rek, gis nga leen ne xamal ne kooku li muy lekk dafay lekk viande rouge bu bare. Xam nga, te loolu moo lay indil yenn problème yi. Donc loolu boo fexee nga investir ci, parce que tamit investissement la. Tey, pour te donner un exemple par rapport ak comportement wu Sadio, nga gis xale bu mel ni Pape Matar Sarr. Nga gis match bi mu def bi Sénégal di jouer récemment. Nga gis effort physique ak intensité bi mu nekkee woon ci match boobu. Mais Sadio Mané daf koy woo di ko conseiller: Pape Matar, da nga bëgg a progresser, da nga bëgg a toll fii, da nga bëgg a def lii, lii nga war a def ak lii nga war a def. Waaw, parce que loolu Madi Touré daf ko saf ne ko xale yi de leen woo di leen wax lan la ñu war a def. Yan effort, yan sacrifice, parce que li nga am nii tëboo tëb rek am ko.
Da ko liggéey.
Da nga ko liggéey.
Très bien.
Tu as fait preuve d'humilité, de respect vis-à-vis de tes partenaires, de tes adversaires, respecter les consignes de l'entraîneur et avoir une bonne hygiène de vie. Mooy que Sadio Mané boo ko wooyee le soir à 22 heures.
Loolu yëpp ci xeetu yar la. Loolu yëpp ci xeetu ay yaru la.
Waaw, mais yow yaay yar sa bopp. Parce que nit di nga toll foo xam ne quand tu deviens majeur et vacciné, yaay yar sa bopp. Et loolu mooy que 22 heures man dama war a tëdd.
Par exemple.
Donc du ma xaar ba ñu naan ma minuit, nekk ci ay réseaux sociaux, di xool lii, di xool lële, ba 2 heures du matin nga bëgg a yow dem def ay efforts yoo xam ne sa yaram du ko nangu.
Très bien. Pape Lamine Ndour, ndax tey li Sadio Mané jël par exemple mën na nekk xeetu poids buy peser ci yeneen équipe yi? Parce que tey ku tas ak Sénégal coupe du monde, ñàkkul ne di nga xalaat ne ah, Sadio Mané nga nii de, te ñi mu nekkal dañoo xarañ, dafa am solo.
Est-ce que Sadio xaar na ba jël deuxième place ballon d'or bi ba mën a peser ci équipe adverse yi? Je ne le pense pas.
Mais fii lay gën a doy waar de.
Waaw, Sadio Mané, talent am c'est reconnu mondialement. C'est reconnu mondialement, que ça soit en Afrique, Sénégal buy football ak adversaire am, il y a toujours un plan anti Sadio, ça c'est certain. Waa bi tey dem nañu ba reconnaître le talent tey de Sadio Mané, xam nañ ne c'est le danger numéro un de l'équipe nationale du Sénégal. C'est pas pour rien qu'il est maintenant le meilleur buteur de l'histoire de cette sélection-là pour un joueur qui est arrivé en 2012. Tey Sadio Mané est tout proche de battre le record de Henri Camara des 99 sélections, parce que bu ko Yàlla mayee wér, dina yegg foofu. Il est déjà à 94 ou 95 sélections. Tey Sadio, son talent n'est plus à démontrer dans le haut niveau. Dina peser, oui, absolument, parce que que ça soit équipe bu ñuy war a footballal, mu nekk équipe européenne, mu nekk équipe asiatique, mu nekk équipe sud-américaine, xam nañ ne joueur bi ñu jàkkaar lool du joueur boo xam ne joueur bu ndaw la, joueur bu mag la, parce que tey place am ballon d'or bi wane na ne aujourd'hui il fait partie des grands, parce que n'oubliez pas, dans sa génération, c'est vrai, Benzema tire vers sa fin, il a 34 ans, le deuxième plus vieux ballon d'or de l'histoire.
Aujourd'hui ñan ñoo ko dese? Ay Mbappé ñoo ko dese, ay Haaland ñoo ko dese, ay yenn ñooñ ñoo ko, ay Salah ñoo ko dese comme ay naataangoom. Te tey Sadio Mané, il est à la même table que ces joueurs là. Ëpp luñ ko talent, ëpp luñ ko détermination, ëpp luñ ko tamit Pastef ci lu muy def ci terrain. Il marque, il fait marquer.
Mu ngoog, jaajëf, jaajëf suñu ñaari gan, Pape Lamine Ndour ca Walfadjri, Walf Quotidien, ak Talla Samb, membre Génération Foot. Jaa ngeen jëf. Mu ngoog, jaajëf, jaajëf it tamit Abdoulaye Diop ne woon ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi.